Ñag wala jëm day te bu fa amee kër du fa gaaw a génn, déedéet. Tribune yéene kaay ne def leen attention de, def leen attention, yéen a ngi foog safara si la. Aha, waaw, gaañaa ngay xuppante, gaañaa ngay tuumalante, ay kàddu yu ñaaw di génn tamit kon ca gémmiñ ya. Allahu akbar. Dama ne la, gis nga débat bi nga xam ne moo juddu nag ci liste yi nga xam ne kon dañ leen di rejeté ni lé moo indi ti tànge gi de. Yéene kaa gi ne jàpp leen ne nag safara su njëkk ji nga xam ne dañuy tepp tepp gu njëkk ga, waaw, te diwaanu Kédougou gële la daal di kon jógee, te nag boo sàgganee dana tasaaroo de. Mar di Italie, mar di Italie, waaw, suba teelu tey gi la nit ñëpp a tiit, ñëpp a tiit. Yéene kaay dee média gi ne te gis nga weeru mars ba la ñu génn, waaw, gën a gàtt lu tolloo 15 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji. Dama ne la ci ay manifestation. Critique yéene kaay ne waaye Yewwi Askan Wi day, waaw, daal dinañuy woo nag seeni militant résistance rek, xeex bu ko laajee tamit ñaareelu vague ba daal di dikk xeex jàmmaarloo ak ñi le. 24 heures yéene kaay ne gis nga tiitaange gi nag fi mu nekk ni li moo ne ci jàpp kon Sénégal dëgg la. Nguuru Macky Sall gi ci boppam kon liñ leen di tuumaal mooy ay ragal lañ, gars yi ay tapet lañ, ci wàllum tiit la ñuy yëngu. Vox populi ne gis nga nguur gi ak opposition bi day, waaw, ku ca nekk nga taxaw fi nga taxaw laa la wax. État major yi ña ngay séddale seeni carte, waa nguur gi ca boppam yëkkati nañ seenu kaddu. Waa Yewwi Askan Wi fañ nekkoon lañ nekk ba léegi ni lée nee nañ xeex résistance rek. Ñaari camp yëpp ña ngay woote kon mobilisation. Mor Ngom nee na opposition bi nga xam ni kon ay nitu final lañu, la leen tax a jug du dara lu dul taal réew mi rek, woote insurrection, violence, taal réew mi. Évidence yéene kaa ne atewu Barthélémy Dias wala de àllarbay tey ji mar day tali, mercredi de tous les dangers. Waaw, l'info yéene kaa ne Ndakaaru Njaay jël jóob kay kenn nooyeetul, nooy ci boppam la ñu aj laa la wax, parce que nag ginnaaw déclaration Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, Barthélémy Dias yi nga xam ne ay kàddu yu tàng jër ne dikk leen ñu xeex, mobilisation, résistance. Abdoulaye Diouf Sarr, Seydou Gueye, waaw, ak ñi ànd ak président Macky Sall day tontu nañu de, ñoom it ay kàddu yu saf saf ne ñoom it seen nit nañ leen génn mobiliser wu. Waaye Yewwi Askan Wi Ndakaaru Njaay jël jóob, waaw, nee nañu lépp lu ñu mën danañu ko def ngir seeni candidat yi nga xam ne ñoo nekk ci commune yu ville de Dakar ñëppay bokk de. Participation bokk Barthélémy Dias ci élection locale janvier 2022 yi lée amul laam-laame, amul wanteer. Barth day bokk par force, maire par force, maire par force. Yankhoba Diattara ci yéene kaay gi, waaw, nee na danañu jàkkaarloo ak Barthélémy Dias bi lée ak Ousmane Sonko, danañu défendre laa la wax institution yi lée. Ñaareelu vague du am ci mim réew. Yankhoba Diattara ne ñin ay jeunes lañ, wóolu nañ président Macky Sall te am nañ ay jumtukaay di ay moyens ngir jàkkaarloo ak ñii. Hey hey hey, Yankhoba Diattara wax lii, waaw, cey addina laaste. En tout cas ña ànd ak nguur ga daal yëkkati nañ seen ni mbagg laa la wax, nee nañ dañuy defante de. Waaw, le mandat yéene kaay ne ca jamono joojee nga xam ne réew mi ngi jax-jaxi, waaw, Macky Sall de jëlati na roppalaan nga laa la wax, tukki na de, dem na ka vers ak France. Libération yéene kaay ne waaye nag gis nga xeex bi mënatul ñàkk de ci li ma yaakaar. Dama ne la xeex bi mënatul ñàkk ci li ma yaakaar, parce que Yankhoba Diattara nee nañ danañ jàkkaarloo ak ñoom Barthélémy Dias. Waaye Yewwi Askan Wi Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, nee nañ kenn du leen yàqal seen futur maire di Barth. Dëgg la. Mor Ngom ne gis nga coalition bi taal réew mi leen tax a jug laa la wax, te duñu ko nangu. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay, waaw, mais xam nga lan moo waral ngar-ngar géeg dal gi lee? Pétrole be gaz bi la rek diggante 2023 ak 2024. Waaye comme que Mahmoud Saleh mooy seen stratège en chef bu Benno Bokk Yaakaar, waaw, naan troisième mandat wu Macky Sall bi lee ci élection locale yi lay dépendre. Loolu yeggaguñ ca. Loolooy mandargal ne candidat Benno Bokk Yaakaar yëpp ci élection locale yi lée d'accord nañ ci troisième mandat wu Macky Sall wala président à vie, comme la xew ca Gabon ak ca Cameroun. Waaye nag sant Yàlla, waaye ba colonel Doumbouya amee ca Guinée ba léegi la waa Benno Bokk Yaakaar yooyee ñii jaar nii, ñii jaar na ca des ci troisième mandat bi, jubóowuñ ca de. Léegi nag Mahmoud Saleh moom bu bëggee teg seen ndamal liste yi la ci infiltration opposition bi, guerre liste yi, jënd jigéen ñi ay financement ak jeunes ya, coup d'état yooyee mënatul jàll fii ci Afrique laa la wax. Léegi nag ñaara fi ne tànn diggante force vive wala force spéciale rek. Yow pare guñ ci coup d'état rampant. Sud Quotidien ak L'As Assemblée nationale day jébale nañ Boubacar Biaye ak Mamadou Sall justice ba. Vox Populi ne dëgg la, seen malaanu kii daa nga kay lalli nañ ko de immunité parlementaire ba. Évidence yéene kaay ne coowal passeport diplomatique ya, waaw, ñaari député day dañuy wuy ci justice de. Maître Malick Sall ne taxawaayu député yooyee rafetlu naa ko de, taxawaayu kilifa la de, responsable. Mamadou Biaye ne man de leer na ma ne dëgg gi rek la justice fa seenee wax. Mamadou Biaye moomee ci L'Observateur ne coowal passeport diplomatique yi lée musuma yëngal. Vox Populi ne gis nga Mamadou Biaye mii, walaay nit ñi la bëgg a teg xel, day teg xel de, parce que ma nga naan man nekkuma fi, waaw, di jéem a setal sama bopp, te bu dee tam dama taatax naa yenu yat wax comme ni ko Jésus Christ defee woon. Maa ngi sàkku nag ñu ñaanal ko nde mi nga xam ne luy njiig mooy njaag ci mbir mi. Maître Malick Sall ci L'info yéene kaay, waaw, ne miti na nag, miti na de, nga jël ñoo xam ne dañoo bokk ca yow di leen jébal justice, di leen yóbbu seeraas, miti na. Li miti kay, L'Observateur nee na coowal Faala Pay, bu ñu sukkandikoo ci autopsie ba day, waaw, Faala Pay ndeke daa doomam yi la ba ñu dee. Allahu akbar. Ba pare wut ngànnaay rey boppam. Libération yéene kaay ne autopsie bi de la moo ne, waaw, Faala Pay mi doomam ju góor ji moom li mu daggee ay siditam ba dee, ndekete la reyee doomam ju góor ji. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne Nit ña nga xam ne nag dañ leen doon jaarale kon ca aéroport ñuy daw, Blaise Diagne waaja jàpp nañ ko de. Ginnaaw bañ jàppee nag jabaram nekk complice am Bernadette Béa kii Béa Maris gi lañ ko mujj jàppee laa la wax. Camerounais la, àndoona 16 ci ay doomu aadama di jëf-jëf jooje, te bokk na ca ñaari policier laa la wax yu ne ci aéroport ba, ay agent wu Amaran Teranga Sûreté, ay facilitateur ak benn transporteur. Allahu akbar. Yéene kaay Cheikh Mbacke gise gi ne lu tolloo 102 ci ay faux passeport, bokk na ci ay passeport diplomatique yu Sénégal. Kër gi BAD lañ jëlee lépp. Dakar Times de rapport d'audit bu bees bi day chambre budgétaire ak financière bu Cour des comptes. Waaw, ICS xam nga lan lañ yoreel waa réew mi, trésor public, lu tolloo 120 ci ay milliards, 120 milliards. La ilaha illallah. Waa ana directeur u impôt domaine Bassirou Samba Niass, mi ngi nii. Ana Alassane Diallo, directeur u ICS, mi ngi nii. Cheikh Tidiane Diop, directeur du trésor, mi ngi nii. 24 heures yéene kaay ne syndicat gi njaboote waa poste day tuumaal nañ nguuru Macky Sall gi ne rey nañ poste de. Poste de bu doon nit la, ñii ay meurtrier lañ laa la wax. Rey nañu poste ay paxu 200 milliards, ay 174 milliards, lu tolloo 4500 ci ay boroomi kër, góor ak jigéen. Boo sàgganee maar di taali. Directeur généraux yi ku jaar poste gën a yées sa morom, poste ngay dee de. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne waa Bombardier mi de, est-ce que Balla Gaye du ko jekkali? Maar di taali. Ah, Bombardier am na 45 ans, Eumeu Sène daan ko, Pudzianowski door ko mu daanu barki Dembo Ndiaye. Waaw, Balla Gaye est-ce que du jekkali Bombardier? Malick Thiandoum, journaliste sportif ca TFM, waaw, nee na toog fi naan Bombardier mi lee jeexal na. Wallaay ku koy wax yaa ngi ci erreur, erreur bu rëy, te erreur bu xasee ba am rek am na erreur la, erreur la. Xam nga ne erreur weesuwul ñuy wax di fàtte suñu pétrole beeg gaz bi de. Ah waaw, parce que nag ak lu làmb ji sàjj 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 sàjj, pétrole bi mënuñu koo fàtte, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la.